Savons que votre Internet doit être rapide et fiable. C'est pourquoi nous vous offrons le haut débit avec notre réseau 3G+.
Orange, il est 13h.
Jaa ngeen jëf ci seen déglu ci rajo Futurs Médias, xabaar yi ci kàllaamay Kocc.
Malal Junior Diagne.
Gën na kon jàppandi ci bopp xabaar yi, ñaari nit yu faatu ca diwaanu Fatick ñe jàngoro méningite moo leen kon faat. Ci bu ñu koy xaymaa itam, 45 ci doomu aadama am nañu jàngoro jo ca woowee diwaan Linguère. Moom gaañu tàmbaliwaat nañu kon di jàng ca l'école Albouri Ndiaye gannaaw ba ñu fa defee grève 4 ci i weer. Donte kon tàmbali nañu grève ba, wante ba léegi ndongo yi ne seen xel tey ne ci atum ren ji. Sangalkam gaañaa ngi laam laami ak layam layam ni kon dañoo delloo yëfe ca na mu meloon laata ñu fa samp loole di délégation spéciale. Askan wa kon am njàngat lu nu ca am. Ñi fareek Ali Khoudia Diaw ma nga xam ne moo la ñuy teg ci boppale boobu la délégation spéciale, ñoom ànd ak seen teeyum bakkan. Macky Sall ma nga woon ci njeexital ay bis bi ca deenu Gambie. Loola kon gaañ rafetlu ko ci daanib Ziguinchor. Président bu bees bi taxaw temm kon ci fexe ba indiwaat jàmm ca woowule diwaan di Ziguinchor. Bu nu boolee ci biir xabaar yi lu jëm ci ñaareelu pàcc bi jàpp jëm ci tàggat yaram, toftal ca yéenekaay yi njàmbaas gis-gis mu doon loo xam ni am nañu yéene faram-fàcce ko ba mu gën a jàppandi ci rajo Futurs Médias.
RFM, xibaaru bëccëg. Malal Junior Diagne.
Jàngeen jëf ci seen déglu ci rajo Futurs Médias. Jàngoroy méningite ma ngay wéy ba léegi ji def fi tojaange ca diwaanu Fatick. Am na ñaari nit ñu ñàkk seen bakkan ca woowule diwaan. Am na 45 yeneen yoo xam ni am nañu jàngoro ja. Waxtu wi nu àddoo ñu ngi kon ci bërëb yu fajukaay ya ca Joof yor, ñu teg leen kon loxo foofa ngir seet naka la ñu def ba indi paj moo war ca ñoom. Loolee lépp nag, ki nga xam ni moom moo di docteur Mama Demba Sy, nekk kon ka nga xam ne moom moo di doxal wàllum paj ma foofa ci wàllu woowule, am na baat yéen mu ci yëkkati ci micro Youssouf Bodian, ñu déglu ko.
Weer wi ñu weesu ak weer yi ñu nekk sax, am na feebar bu ñuy wax méningite. Feebar la boo xam ni boo ko amee mën na la indil ay yaram wu tàng, bopp bi metti, nga dem ba sa baat du dëgër trop, lu ñuy wax raideur, te fekkee teewoo ko faj aussi mën na la indil ay jafe-jafe. Waaw, donc loolu seetlu nañ ni région Fatick am na ay plusieurs cas yoo xam ne dañ ko fee seetlu. Mën naa jàpp ni lu toll ni si 45 cas lim nañ ko fi, wante gox yu gën a bari woon ay cas moom mooy lu demee ni ay diwaanu Diofior. Am na ay cas yu bëri yoo xam ne noté nañ ko fa, lu toll ni si ay lu toll ay 20. Méningite nag nekk na feebar boo xam ni bu ko nit amee, fekkee teel nañ ko faj ak ay médicaments yu si war, du indi benn jafe-jafe, parce que il faut ñu faj ko nu mu waree. Wante nag fekkee teeluñu ko faj, mun na indi ay quelques difficultés. Donc mun naa am sax ñu ko am mën na indi faatu. En tout cas mun naa jàpp ni si 40 cas ak juróom yooyu ñu joto lim fii, am na si ñaar ñoo xam ni ñàkk nañ seen bakkan. Donc loolu dafa nekk lu ñu tiis la. Wante fi mu nekk ni ñu ngi jéem a xool fexe ba en tout cas képp koo ko am ñu mën laa faj nu mu waree pour éviter yenn situation yu demee noonu.
Lieutenant colonel Mame Demba Sy di médecin chef bu boobulee diwaan. Ñu wéy ca diwaanu Linguère, foofa ca lycée Albouri Ndiaye, njàng mi tàmbaliwaat na gannaaw ci ba nu ko ndar kàppoon diirub 4 ci i weer ci ay grève ak yooya. Donte tey ji ndongo ya ak jàngalekat ya daje nañu ca l'école ya, waaye ndongo ya ñoom ne seen xel dafa tey ba léegi ci atum ren ji. Reportage Mamadou Mangane.
Ginnaaw grève wu 4 weer, élèves yu nekk ci lycée Alboury Ndiaye bu Linguère dellu nañ tey ci suba ci classe yi. Ci cour école bi nag, xale yi amal ay groupe di namantiku gëj a gise bi. Censeur Abdoulaye Sall di ci indi ay leeral.
Xale yi, niñ ko waxee woon, delluwaat nañ ci classe yi. Effectivement, élèves yi ñëpp ñu ngi fi woon, mais classe yëpp fonctionné woon parce que xam nga ni am na syndicat ba tey bu ne ci plan d'action, mooy CUSEMS.
Semou Niang di élève ci terminal S taxaw ci seen buntu classe, sol ay weer, ne année bi yàqu na, defaat ko mooy lor xale yi.
Pour ñu régler année bi dafa difficile, suñ ko naree régler ñun la ñuy sacrifier si boppam.
Abdoulaye Dieng, première L, ñaq bi di siit, mu doon def éducation physique, di séntu ay tolof tolof yu bari ci seen ëllëgu jàng.
Ñun mois de janvier ba léegi jànguñu, xamuñu ay élèves première lan boobu ba léegi jànguñu. Déwén ñu ngi war a def terminal. Première boo ko jàngul, boo demee terminal da dalay andil ay jafe-jafe. Te bac moom, boo demee da ngaa war a jàng jàng bu baax, bu defee lépp nga mën koo préparer, soo demee nga mën a jàng am bac dem sa yoon.
Ku jigéen kii di Adja Mariama Ndaw ne lu ci mën a am nañ dellu ci classe yi.
Tardement ndaxte conséquence dañ ko gis terminal. Su ma sañoon vraiment ñu bàyyi grève bi, jàpp la ñuy jàng, parce que ñun jàng rek lañ bëgg, suñ avenir lañ bëgg daal.
Ak grève yu métti yooyu, jàngum xale yi di wéy di nasax ci lycée Alboury Ndiaye bu Linguère. Programme bi moom tumuranke na ba noppi.
Programme bi naka lañ koy jeexalee? Benn leçon philo lañ defagum, PC 3 leçons, SVT 2 leçons.
RFM Linguère, Mamadou Mangane.
Mamadou Mangane ca diwaanub Ndar Géej, foofa ba léegi yëf yaa ngay am ay jafe-jafe yu nu ci nemmeeku tollub njàng mooma, ndax jàngalekat yenn ba léegi ñu ngay wéy di boof ci noti ndongo ye, lànk duñ ko jox seeni kilifa. Loola nag tax temb kon ba ndongo yi fi mu toll nii am njàqare wu rëy ci woowule tolluwaay ci seen njàng, ba tax ñu yaakaar ni daal fu mu toll nii lu jëm nag ci wutum këyit ngir jàng ci lycée ak université yi ne biti réew lu xaw a doy waar lay doon ci ñoom, ndax yëf ya doxut ren. Mouhamed Nabi Silla.
Atub njàng mi sooxe ba pare lu aju ci wàllub not yi, yenn ci élèves yi xamle ni te yépp not yi doonut loo xam ni jàngalekat yépp ñoo ko def, waaye lu aju ci wàllub bulletin composition yi xel xalaatul sax jot ko.
Ñu war a def cours par 2 heures de temps, si les profs yi di profité def seen composition. Français bi ak anglais ak SVT moom jot nañ suñu note.
Bulletin yi, est-ce que pare na?
Bulletin yi, non, je ne pense pas que mu pare sax. Te aussi dañuy pénaliser élèves yi parce que jàng mi ñu si la suñu avenir nekk. Bu ñu téye note yi noonu rek, ñun duñu arrangé.
Am na ñu joxe seen note yi normalement, mais am na ñoo xam te ni dañoo téye note yi bañ ko joxe. Ah, fi ñu ko war a toppatoowee, xanaa wax ak gouvernement bi ñun ñu trouver benn solution boo xam te ni mën nañu satisfaire. Dañu war a def examen, ñu ngi nii ba tey programme bi début bi sax génnaguñ si. Am nañu problème déjà ndax nee nañu préinscription yi retiré nañ ko.
Way juru ndongo daara wi jóge ci benn lycée ci dëkk bi di Ndar ñëwoon nemmeeku si njàngub goneem, xamle ni tey ji mbir mi dafa jéggi day wa.
Ça porte préjudice aux élèves quoi. Tey ñoom mën nañu am benn solution, ñu jël ko, moo gën quoi, moo gën rotation de notes yi quoi. Parce que élève bi jàng pare xamuloo notam, même parent d'élève bi aussi loolu mën na gàllankoor aussi, xam mënul évaluer doom, xamul ndax aussi doom mi ngi progressé wala progressé wul. War nañu wut beneen solution quoi. Sa doom ngi jàng, xamuloo sa doom ban niveau la am, xamuloo ndax mu ngi progressé wala progressé wul, kooku moom vraiment ñoo ngi koy déplorer quoi.
Yenn ci élève terminal xamle ni préinscription yu ñu am ci université bitim réew yi gàllankoor di toftalu ci njàng woo xam ni war nañ ko mën a def ëllëg ca bërëb yooyu ndax jotuñu seeni note. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
Mouhamed Nabi Sila, ñu ngi lay gërëm. 7 ci ay simili moo toftalu ci benn waxtu ci Ziguinchor.
RFM. Rajo bi leen di xibaar saa su ne.
Ca diwaanu woowu askan wa fa yeewoo ñi ngi am njort lu rafet ci tukki nemmeeku ga Macky Sall defoon démb ca réewum Gambie googa, jëm ci waxtaane diggal googu diggante Gambie ak Ziguinchor, jëm ci wutum jàmm ca àll wa, waaye itam jëm ci rataxal yoon wi ngir dem ak dikk bi doon lu mën a yomb ci askan wi. Gaaña ne Gambie mën naa sóob loxoom ci lu am solo ci wutum jàmm ca Casamance. Abdoulaye Sambou def ci reportage.
Askan yeewoo ci Casamance ñu ngi rafetlu tukki nemeeku bi nga xamante ne président Macky Sall amal na ko ci réew Gambie, di réew bi nga xamante ne ci kàddu yi ñu rotal réew moomu mën naa jouer rôle bu am solo ci saafara fitna bi am fii ci Casamance. Ignace Ndeye, chef station régionale bu Sud FM fii ci Ziguinchor.
Tukki nemmeeku bi am na solo bu baax ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom la diwaan bi am, ndaxte ki nga xamante ni moom mooy njiitu réew bi ginnaaw ci campagne bi jëloon na ay engagement. Tey jii nag su demee Gambie day wane ni rek engagement yi mu jëloon moom la tàmbali di fësal, ndaxte moom jàppoon na ci boppam sax saafara fitna bi fii ci diwaanu Casamance dañ ci war a boole ñëpp, rawatina réew yi nga xamante ni ñoom ñoo ñu wër, ndaxte tey kenn mënul saafara crise te boole woo ci Gambie wala Guinée Bissau ni diwaan bi bindoo la. Moo tax ba tax ni su demee waxtaan ak kii di naataangoom Yaya Jammeh, loolu day fekk rek règlement inclusif bi mu waxoon ni dina ko amal ci wàllu crise.
Tukki boobu nag doon na yaakaar pour utum jàmm ji fii ci Casamance, wante solution bi ci ubbite ay waxtaan direct diggante nguur gi ak MFDC. Mamadou Lamine Sora, vice-président conseil régional bu Ziguinchor.
Toujours mun nañu am yaakaar parce que président bu ñëw moom day ñëw ak bëgg-bëgg régler yëpp. Ma xam mooy Yaya jouer le jeu. Li ñu doon vivre mooy nit ñi bu ñu defee ay attaques yooyu, après ñi replier wu ci territoire la. Peut-être à ce niveau dina nekk plus vigilant pour bañ loolu. Mais lu ma gën a gëm mooy toog ci table waxtaan, autour d'une table ñu waxtaan, xam ak kan la ñuy waxtaan ci problème waxtaan. Peut-être que ci boobu dinañu am solution.
Pour ñenn ñi nag faw ñu dugal ci ñëpp, rawatina kilifa yi bokk ci mouvement bi te nekk ci réewu Tugal. Abdoulaye Samb, Ziguinchor, RFM.
Abdoulaye Sambou. Bi gaa ñi jógee ci boppu nguur gi mooy gaa ñi farandoo woon ak Parti démocrate sénégalais ak maître Abdoulaye Wade. Ñii fi wutu bees fare ak Macky Sall dañu ni kon dañoo fekk jaxat-jaxatee gu mag ci nguur gi ak itam càcc gu rëy gu doon càcc alalu réewum Sénégal gi nekkoon ca palais ba ak ci yenn ci ministère. Askan wi yu bëri ci ñoom ñàkk nañu rafetlu kon doxalin booba, ñàkk ko itam naw, waaye ñenn itam ni dañoo seen xel dafa teey ci lii fi ñi toog bees wax ni kon loola mooy lañu fekk ci bërëb yeeg bànqaas yeeg palais de la République bi. Makumba Mbooj ndaxeñal ñu loolay.
Ci atum 2000, Maître Wade ñuy soog koo fal, li mu njëkk a def moo di daal di présenté ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci palais bi daanaka comme ay baadoolo yoo xam ne dañoo yàqate li nga xam ne fa la président de la République war a dëkk. Maître Wade nag daal di convoqué li nga xam ne moo di journaliste yi, dugal leen biir palais, ñu mën a nemmeeku janax yeeg kañe yeeg mbóot yeeg jargon yi nga xam ne ñoo fa def ay seen ay lënd. Mu doon loo xam ne nag dafa rafetul woon dara ci dëkk bu mel ni Sénégal, ñu bëri daal di ko ñaawlu woon. Mu doon itam benn coup politique bi nga xam ne Maître Wade defoon na ko, dóor ko ki nga xam ne moo di Abdou Diouf mi nga xam ne sax ca élection bi ci urne yi rek liñ ko gagné woon dafa bëri woon lool. Waaye nag àdduna di dox nag daal di tëradi, mujj wëlbatiku. Ki nga xam ne nag moo doon jiñaata démb, tey nag moom lañ joxoñ. Nee nañu nag bi yoon moom tamit dafa saax-saaxe li nga xam ne moo di palais bi, yóbbu rideau yi, yóbbu fauteuil yi, yóbbu tableau yi, yóbbu tapis yi, ba yóbbaale sax oto yi. Lépp daal nee nañu ña fa nekkoon yóbbu nañ ko, bàyyi fa rek ay mur. Mu doon loo xam ne nag sénégalais yu bëri ñaawlu nañ ko, mu gën leen a sax dëggal li nga xam ne ñoom defoon nañ ko, maanaam jële fi kii fi nekkoon. Waaye nag bi yoon ñi ko gis ñi bi yoon nag ñi mën a constaté loolu nag bëriwul. Amul kenn koo xam ne mënoon ngaa dem ci palais ba wax ne ci pièce bii, amul kenn koo xam ne mën ngaa dem ci palais ba wax ne lii moo fa manqué wala lii moo fa des. Amul benn journaliste boo xam ne itam mën na faa dugg wax loolu. Caa gën na sax journaliste yi dañ cee profité bu baax jox kàddu gi ñi nga xam ne ñu bëre di ñaawlu li nga xam ne ñi fa nekkoon noonu lañ doxale. Autorité yu bees yi nag ñu rafet njort gis ne autorité yu bees xañ naa nag dañoo inventé wul lii, waaye nag daal ñu wax ne occasion la woon pour ñu invité presse bi, invité ñi nga xam ne mooy organisation société civile, ñu ñëw nemmeeku ko seen bopp. Mu doon loo xam ne liggéey boo xam ne itam ci transparence rek la jublu. Et puis sax lu mel noonu dana tax kenn du mën a wax ne lii manipulation la woon. Waaye nag ci suñu ko waaye itam ci suñu rafet njort itam ñu wax ne xañ na kersa jàpp njiit yu bees yi, ndaxte xañ na dañoo bëggul woon ki nga xam ne moo nekkoon seen adversaire ñu dóor ko ba mu daanu, dañ ko bañoon a joggati. Waaye nag bi yoon mënoon nañ ko joggati, ndaxte transparence rek moo ciy gagné.
Ñu daal di wéy ba léegi ci nguur gu bees gi na mu jëlee dogal ci ni dafa jëlee woto yi noo jëlee biti réew ci 5 at yóbbu ko ba ci 8, ndaxte loolu la gaañu doon sàkku ci moom. Ñenn ci ñoo xam dañoo yëngu ci njaayum oto nee nañu doonte ndogal ba gaañaa ngi tàccoo ko tëgg di fecc ne dina am woto yu nu dawal, waaye la ca làqu dëgg waxuñu ko, ndax ne woto yi seen at lu moo gën a yéeg la nga fay douane di gën a yéeg, ba tax ñu ni kon yëf ya antoogul noona. Ajaratu Mantouré Niang.
Ñu amoon yaakaar transporteurs yi ñëpp kaas ne oto yi dañu ko war a yokk moins de 5 ans yi musiba la, faf ñu ne moins de 8 ans, loolu itam mburu faf ka farine. Moustapha Sey moo nu xamal lu ni mel.
Non, dugg bi taxul mu wàññeeku, ndax oto boobu nga xam ne moo la gën a aase fi mu ne, bu douane bi ñëwee en général mooy gën a seer. Fi mu ne bu bees bi li nga koy fayal douane du bokk ak bu màggat bi li nga koy fayal douane, mooy gën a seer douane en général.
Te oto yi kat yi nga xam ne nit ñi moom la ñu gën a soxla ci gis-gisam yi ñu leen di laaj saa su ne mooy moins de 5 ans, ndax kat yéenu bëgg marque ya ñooñu seen at bu bëree ba bëri 5 at ca la yem.
Nit ñi yaakaar ne bu nu wàññee aas bi danañ mën a ñëw, yooyu bokkut ci war a ñëw fi mu ne nii. Boo ko dee xool, gars yi ñu ngi soxla ay 405, ay R21, oto yooyu nga xam ne dana mën di wut, da nga ci mën di daan sa doole te du seer. Yooyu la Sénégalais xalaat woon buñ ko wàññee as bi mën a ñëw. Mais fi mu ne boo ko xoolee, bu ñu dindee 8 ans it, oto 2005 mën a ñëw. Oto 2005 moo mën a dugg ci réew mi, te oto 2005 oto bu bees la, moo oto 5 ans ba yem, ndax fi mu ne 2007 day dugg. Différence de 2 at la moog la fi newoon daal ñooy.
Ak moo uteeg sëñ bi ñang mi nga xam ne moom nee na dina dugg ci circuit boobule, dina ko lijjanti, waaye li ci des mooy douane leeral ko.
Non, instant bi nag décret gouvernement jàll na, mais xamaguñ ndax douane mu ngi koy appliqué am déet. Waaw, xam naa boo wàccee douane, douane dina ko appliqué.
Appliqué ñàkk appliqué pare gu nu wax sax si 8 at yi ñi ñu dajal ñoom nee nañ nanu ko yokk ba 12 at, loolu moo gën yokk beeg wàññi bi ak lu ci mënti am. Consommateur yi ñoom li nu bëgg rek mooy am koppar goo xam ne mën na leen a may ñu jënd oto boo xam ne seerul te baax na.
Mantouré Niang, waruwaay di ci def say soxla, di ci lijjanti lu am solo la ci njaboot. Ni waxaat ci Sangalkam ko fa ni ko defee dogot ko jëmoon ci découpage administratif ba mu indi woon coow ca woowule diwaan, te ñuy fi nekkoon di fare nag Maître Wade ñoo jëfoon jëf joojule. Mel nañu nag yëf yaa ngi bëgg suppiku, ndax fu mu toll nii ñi fare ak Macky Sall dañu taxaw temm ci kon delloo buum ca dàtt ba, delloo yëf ca na ma meloon. Nu bëri nag yëkkati seen kaddu, ñii am ca d'accord te ñii nii kon loola war dañ ko war a bàyyi na mu mel. Ousseynou Thiam dañ ci déglu.
Gannaaw décret présidentiel bi ñuy laam-laamee ne dañuy delluwaat ci lii di ancienne communauté rurale bu Sangalkam ba, fii ci commune Sangalkam bu yees bi nag ak dal rek lañ fi nemmeeku ci ñi nga xam ne nii ñoom ñooy délégation spéciale bi. Youssou Diagne bokk ci vice président yi.
Dal gu mat sëkk lañ si ànd, dañoo dal parce que fi mu nekk nii gisuñu fi lenn lu tax ñu coow fii di coow si loo ndi joor càmmañ, gisuñu ko. Ñun bi ñu fiy ñëw, délégation spéciale bi ñu fiy dugg, Këyit moo ko fi indi woon. Bés bu fiy génn tamit, këyit moo koy génne. Bés bi Yàlla si def, ñu ngi ñëw di def suñu liggéey ni mu waree. Li ñu fi fekk, ñu ngi koy liggéey. Li ma si mën a wax lu bees sax moo di ne bi ñu fi toogee ba léegi, pratiquement defuñu fi lu bees lu dul li fi nekkoon la ñuy yeggal. Defuñu fi benn changement. Li fi nekkoon la ñuy yeggali.
Mu doon délégation spéciale bu commune bu Sangalkam boo xam ne bii seen mandat nag war na jeex ci 30 fan ci weeru juin yi nga xam ne nii moom mooy ñëw. Ci seen kàddu nag, ñuy ñaan askan wi nga xam ne nii boobu ba léegi ñu ngi yëngu gannaaw ba ñu annoncé li nga xam ne lii moom mooy décret boobu, ñu ñaan nag ak dal, wane seen bopp, di fësal seen ñàkk ànd ak ci li nga xam ne lii moom mooy décret bu ni mel. Ki doon jokkoo ak yéen fi ci Sangalkam di Ousseynou Thiam ngir RFM.
RFM bitim réew.
Ajaratu Binta Yàlla, salaamaaleykum.
Jërëjëf Malal, jërëjëf yéen it mbokk auditeurs yi ci déglu bi. Ñuy doore xabaaru biti réew yi ak Abdou Diouf mi nga xamante ni nee na nañu bàyyi képp koo xamante ni yow da nga yëngu ci wàllu politique ñu teg la loxo foofu ca Guinée Bissau. Abdou Diouf nag moo jiite OIF, OIF di Organisation internationale de la francophonie. Tey ji ci ngoon ñu xaarit ba tey ca Guinée Bissau ab délégation ministre ñoo xamante ni CEDEAO moo leen fa yebal. Ñu di si ànd ak Ibrahima Benjamin Diagne.
Ay jëwrin yu bëri banqaso ci CEDEAO ak ay soldats war a jàkkaarloog ñi nga xam ne ñoom ñooy soldaar ya def coup d'état ci Guinée-Bissau ngir ñaan leen ñu bàyyi nguur gi. Ku jiite commission CEDEAO bi di Kadré Désiré Ouédraogo fas yéene indi nag bataaxal bu bàyyeekoo ci CEDEAO ngir daal ñaawlu li ni mel. Délégation CEDEAO ñu war ko xaar ci ngoon gi nag, lépp ngir ñu indi saafara ci réew moomu lay nga xam ne ay jafe-jafe la ñu am ci 10 fan ak ci weeru avril boobu ba léegi. Fi mu toll nii nag, ki nga xam ne kon mooy secrétaire général bu francophonie Abdou Diouf ñaawlu leen li mel, bëgg sax ñu bàyyi kookule di premier ministre Carlos Gomes Junior ak kii di Raymond Pereira nga xam ne moo nekk njiitu PAIGC nekk foofule ci Guinée Bissau. Abdou Diouf nag fi mu toll nii rafetlu na bu baax ni CEDEAO taxawee ci mbir mi.
Guinée Bissau bu mu amee indépendance ak tey jógul ci wàllu jiixi jaaxa ci wàllu politique. Sénégal kon jot na mu jóg taxaw wax ci wàllu wi. Ki ko wax di sunu naataango Yoro Dia, xam-xamam màcc ci wàllu biti réew, lañ koy déglu ak Ibrahima Benjamin Diagne.
Gën a am solo mooy taxawaay Sénégal. Pour man li problème li gën a garaaw du li xew Guinée-Bissau. Pour man li gën a garaaw mooy que dëkk boo xam ne dafa mel ni Guinée-Bissau ak ni mu jigee Sénégal ak ni Casamance jigee Guinée-Bissau, que armée bu mel ni armée Angola jóge ba Angola ñëw installé wu Guinée-Bissau ba coow lu mel ni am fa te dégguñ benn yoon Sénégal, aussi bien ci niveau politique, aussi bien ci niveau diplomatique, que Sénégal wax. Pour man loolu mooy danger bi gën a garaaw, parce que armée angolaise ñëpp xam nañ ko, armée bu mag a mag la, armée bu am doole la, parce que armée boobu rek moom moo dékku armée Afrique du Sud lu mat pendant 20 at. Donc bu dee armée bu mel noonu ñëw na ci dëkku gi bu mel ni Guinée-Bissau, Guinée-Bissau ñaata voisin la am? Ñaari voisin la am, muy Guinée Conakry ak Sénégal, te ñëpp xam nañ rapport compliqué ñam Guinée-Bissau. Ça veut dire que armée angolaise bu ñu ñëwee Guinée-Bissau pour renforcer armée Guinée-Bissau, ça veut dire que ça c'est une menace pour le Sénégal. Il faut que militaire Guinée-Bissau yi ñu def seen bopp, nit ñi wax leen que dëkk bu normal militaire day nekk ci ordre civil et militaire amul droit, yoon mayu ko, charte mayu ko moom mu nekk ci dëkk ba pare ni leen lu ngeen def affaire démocratie moo ci d'accord na dinaa ci ñëwaat.
Képp koo xamante ne nag yaa ngi doon xaar démb ca ndajep Ouagadougou ga ñu xam ana kan mooy premier ministre malien, tur wa sax kon dina xaarandi, ndax tey si ngoon wala lu ko mooy 2 fan dinañ xam ana kan mooy doon premier ministre bu Mali. Ki ko war a tànn mooy ñi nga xamante ne ñoo foqati nguur ga ci ATT, Amady Toumani Touré, ak ki nga xamante ne moom la CEDEAO yabal ngir mu jëm fa wuti saafara ca Mali, Djibril Bassolé lañ koy wax, mooy ministre des affaires étrangères bu Burkina Faso. Loolu yëpp nag dañ si ànd ak Daouda Diouf.
Ñu doon xaar ñu tànn ab premier ministre danañu xaaraat bu lu yàgg. Ki ko wax nag mooy Djibril Bassolé, nekk njiitu diplomatie burkinabé. Nee na xëy na dana am tey wala fii ak àllarba daal danañ mën a xam kan mooy nekk njiitu premier gouvernement bu Mali. Nee na nag danañ ko fal ginnaaw li nga xamante mooy proposition mandat exigeante ña fa nekkoon ca nguur ga ak tamit médiateur ba. Ñoom daal ñoom ñooy tànn ki nga xamante ne moom mooy nekk premier ministre bi. Li des nag mooy président transition bi, maanaam diiru ndëkkandiko bi. Ba léegi xamuñ diir boobu ñaata ab app lay am, kan moo koy jiite. Ba léegi daal loolu amul ca document ba. Li wóor daal mooy lu nu mel daal danañ wéy di xaaraat, ndaxte tey war nañoo xam Mali la fa xew ak tamit évaluer li nga xamante mooy processus électoral bi dem jongante yi. Ki ko xamal di Soumaïla Cissé, nekk njiitu Union pour la République et la démocratie. Tey nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo bokkoon ci coup d'état boobu ak tamit ñi nga xamante ne tey.
Jàpp nañ ne moom mooy président ba, premier ministre ba, membre gouvernement bi, ñoom nag ñoom daal du ñu mën a bokk ci ab tànn ab élection. Li nga jàpp bu wóor mooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy force vive ca Mali ya, ñu ngi sàkku ci médiateur bi nag mu amal ab waxtaan boo xamante.
Daouda Diouf, jërëjëf. Li kon moo gënoon a fës, Malal Junior, ci xibaaru biti réew yi.
Jaajëf Ajaratu Binta Diallo. Ñu xëy ci tàggat yaram.
RFM
Sport.
Bàkk ba jib na, lamb ji la ñu koy dooree. Ablaye Diop ndax ñuy tegal kon noonu tuus mi ngeen di dégg ci suuf. La ñuy waxtaanee mooy lambi Yékini Balla Gaye numéro 2. Tey la ñu koy daal di kon door bis bu ne ci diggu bëccëg gi. Am nañ leen ci jagleel as pàcc su ndaw jëm ci lamb ja fi léegi dibéer. Dibéer nag programme bu mucc ci ayib la ñeen ci kon digal aser ci guddi lañu koy daal di tàmbali. Waaye lamb ji ci géejawaay ani kon amateur yi ak soppee naka lañ koy dundee, fitna gënu ci gis, coow la ak itam xët-xët gi nan lañ ko njàngatee, Salif Sow.
Waaw, violence moom ñun xam nañ ne baaxul ci dara. Àdduna ci boppam la violence baaxul, rawatina loo xam ne powum kese la.
Gis-gis bile ñu bëgg làmb ñëpp daanaka moom la ñu am, dañoo jàppale wàllum violence bi di fitna gi ci làmb gi deful lu dul yàqal sport national bile.
Doomi aadama fu muy dem war na mën a yóbbu yar ak i teggin, waxantuma la ak loo xamante ni àdduna ñëpp lay seetaan télévision.
Na yoo xam ne nag jaru ko si quoi, ndax làmb ji moom fola rek, kaf la ak ree.
Leneen lu gën a doyti waar sax mooy ki yore roi des arènes ak it ki nga xamante ni moo ko bëgg a foqati ca moom 22 fan ci weer wii du ñëw, ñoom ñaar ñëpp lu ñuy def dara rafetu ci, exemple bu bon lañu. Ab doo gisee nu ni mel.
Yékini mooy roi, moom moo def ci làmb loo xam ne ni kenn defu ko. Booy bi ñëw tamit topp ci ginnaawam, ñu war a indi ñoom ñëpp ay exemple bien pour ñëpp, pour xale yeeg ñëpp.
Wante publicité bu bon bile ñuy def ci làmb ji sax am na nu muy demee, nar naa yàq xew mi, suñu sukkandikoo ci xale lu góor bi lum ñu xamal.
Ñëpp a ngi wax, xam nga, naan combat bi mooy loolu, xam nga. Am na ñu bëri ñoo xam ne seen mère sax dañ leen a tere. Man mii sama mère mu ngi nii naan ma ay boo demee affaire yooyu.
Looloo waral moom ba mu wax lii ñaari mbër yi.
Dañoo bokk Sénégal ñëpp, ay waaw mooy loolu, ay mbokk lañ, ay doomu nday lañ ñu ñëpp, xam nga. Am na yoo xam ne nag jaru ko si quoi.
Ku jig njaaga nag, kii di promoteur bi te organisé woon ñaari jàkkaarloo yi mooy njaag noona la ñeneen ñi daal di gisee yëf yi.
Booy organiser sa yëf war nga mën a wut jël ay matukaay yu doy ba xuloo ak xeex du fa am. Ñi fay ñëw tamit war nañoo mën a xam ne ay nit lañ.
Salif Sow, Guédiawaye, rajo Futurs Médias.
Salif Sow ñooy gis ci wàllu lamb ji ba léegi ak itam pal gu bees gu nu fal président bi ne ci kuréelu amateur yi ci Sénégal. Moom mu ni dafa am yéene taxaw temm ci toppatoo ak yelleefi amateur yi, waaye itam yëkk ci na kàddum jëmale ko ci lamb ji. Moom Cheikh Sarr bokk itam ci parrain yi nga xam ne ñoo war a jiite bésub 6 fan ci weeru mai bi ñoo tëgg, nga xam ne Pape Dia moo ko tëgg ca Iba Mar Diop. Am na kàddu yenn yoo xam ne dañ ko jokkalante ak moom, ñu déglu ko.
Waaw, association bi, comme lu ma ko waxee, man dama wax pour boole ñëpp, ñëpp bokk, ñëpp nekk benn, ñëpp bokk, amul xaaj, amul seen, loo xam ne ñëpp a ko bokk, lu ñëpp bokk dañ koy teg ci place bi ñëpp. Mais du question loo xam ne kii ak kii, bureau des amateurs boo xam ne kii ak kii, déedéet, ñëpp ñëpp laa woo ñuy seetaan làmb, ñëpp ñëpp a ngi si. Lii du dara, ku nekk mën a nekk président. Donc suñu àndee nekk benn, wóolu ma teg ma, c'est parce que dana am yaakaar ci man. Maa ngi ñaan yaakaar boobu Yàlla bu yaakaar bi tas.
Waaw, léegi loo jàngat ci combat Yékini Balla Gaye 2?
Ñu ñaan ñëpp ay sportif lañ, comme ni ma ko waxee. Yékini du bii mooy combat am boo xam ne combat bëri na fi, bëri bu nekk. Ku du bëre bi moo tax muy yàq làmb, te ku ko xam-xam ne du yàqkatu làmb. Balla moom tamit wax jee bëri rek, mais sportif la. Mën na show, mën na show, mais sportif. Mooy yaakaar naa ne lu ñu war a def mooy waxtaan ak ñun war a àndal, ñun war a àndal surtout. Suñu waxtaanee ñoom ci seen accompagnateurs yi, waxtaan ci ñun war a àndal, je crois que dara du am.
Dara kon du ci am. Nu jàpp ni lamb jeneen yoo xam ñu ngi koy waajal moo di 6 fan ci weeru mai gi. Papa Dia production moo ko di tëgg, teg ca kon drapeau bu ñu jagleel Maître El Hadj Diouf, teg ca itam drapeau bu ñu jagleel Cheikh Sarr mi di président amateur yi, ak drapeau bu ñu jagleel Mamadou Ibra Kane, directeur général bu groupe Futurs Médias, teg ca kon lu toll ci 20 ci ay nag ak 100 000 francs. Ca Iba Mar Diop lañ ko war a tëggee. Bëree yeneen yoo xam ne Assane Ndiaye Baol production moo ko amal, waaye jàppaguñu ca bis, mu di combat yu nar a neex diggante Lac Rose ak Ama Neex, Pape Morlo ak Tafa Boy Bambara, kii di Pape Sène war ca bëre ak Yanda Sit war ca bëre ak Naaru Sokaas. Assane Ndiaye Baol production moo jaar foofule. Ñu wéy ba léegi ci wàllub lamb, des ci conférence de presse bi nga xam ni président CNG bi di ki nga xam ne mooy docteur Alioune Sarr des ko amal tey ci ngoon tàkkusaan bu tegalee 35 ci daluwaayu CNG. Jeexal ci wàllu football ak itam ndar kàppo ju 11 bi bis ci wàllu football ci Sénégal tey ci ngoon ne Jaraaf moo dee laale ak équipe bi di Yaakaar ca Demba Diop, tàkkusaan la ñu joxe coup d'envoi. Jàpp lañ tam ni démb Casa Sports doon ko dóor 1-0, Ñaari Tali moo ko dóor, waaye teewul Casa Sports mooy des ci boppu équipe boobule, ci boppu le poule, nekk ca premier, Ñaari Tali toftalu ca gannaawam. Jàmbaar tam mooy des ci boppu poule a gannaaw ba nga xam ne dóor nañu ko. Uso mooy nekk ci ginnaaw, moom itam nañu ko dóor, Linguère moo ko dóor 1-0. Ñu jeexal ci xabaar bi wax ci ñu fare ko ci RFI ni Alaaji Ousseynou Diouf nekkoon joueur ci équipe nationale bu Sénégal, taskatu xabaar ca Angleterre dañu ko daal di kon interpellé ndax dafa bokkoon ci benn xeex ci benn boîte de nuit ba amoon ci ay gaañu gaañu. Waxtu bi ñaar kon moom mi ngi ci loxol takk der Angleterre, ñu war ko déglu ngir xam lan la taqee mbaa mu boole ko ca boobu le xeex. Dinañu dikkaat ak yéen ci xabaar boobu gën ko yaatal.
RFM li ci yéenekaay yi.
Master Office VDN bi jàkkaarloo ak foire bi ngeen taamu ngir seen bépp bureau ak jumtukaayu bureau ak informatique moo leen di may seen revue de presse. Master Office ngir bépp jumtukaayu bureau.
Yéene kay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Dundu di rey, dee di rey, di lëppal ba waxoon Samba Galay Jéegi ba waa Parti démocratique sénégalais bu ñu sàgganul danañu ko dégg, ndax ñoom it falu di wax, folleeku di wax. Journal yu bëri yi ñu xëyandool ñoo nga ca ci Observateur, L'As, Libération, Direct Info, Sud Quotidien ak Walfadjri. Yéenekaay boo ca dem fekk fa waa Parti démocratique sénégalais mbaa seeni mbir. Ubbil Observateur, kenn ci ñoom di Omar Sarr mi Abdoulaye Wade takkal ndomb ak tànk coordonnateur général bu Parti démocratique sénégalais, ma nga fay fàngamu di wax ak di wane boppam. Fa mu njëkke moo di kees yi nguur gi ñu ne gaa yi fi jóge bàyyi luñ fi Macky Sall dara, lépp wit. Omar Sarr ne loolee amul. Li am di ñoom Pape Diop, Ousmane Masseck Ndiaye, Mamadou Seck ak consort gi fàq ci biir Parti démocratique sénégalais. Omar Sarr wax na ca ba wax ca la mu xam, ca la mu waxul lu bari moo di 600 wata yi ñu ne ba ñuy dem dañu ko ngembal. Omar ne bés a ngi ci bés yi, bés bu wax ca jotee dinañu leen dégg. Libération ne ñu bàyyi defal yàlla yi jugoon sol seenu dàll dem seeti Abdoulaye Wade, bëggoon a waxtaan ak moom ngir mu wax ak ñoom Pape Diop ba duñu jóge ci biir parti bi. Leneen Abdoulaye Wade tont dootuñu ko nettali ba keroog ñuy dee. Journal bi nañu Abdoulaye Wade dafa toog di leen déglu ñu wax a wax ba yeggal, la mu leen ca tegal moo di qu'ils aillent au diable. Sud Quotidien nañu ak li xew ci biir Parti démocratique sénégalais, ndax parti bi du mujj ci PDS renouveau wala boog PDS bis. Las ne ko ci tas la jëm, ndax Parti démocratique sénégalais ña ca fàqe ñoo ñee la ñu yëg, waaye am na ñeneen ñu ca war a topp ca ñooñee ay kilifa yu mag lañu ci biir parti bi. Àllarba ji di ñëw ca la ñu leen di xam, ndax danañu amal ab janoom taskatu xabaar yi. Bu boobaa yuuxu dana jibe fuñ ko fogewul. Abdoulaye Wade ñàkk nar a bàyyi moo bari. Ousmane Ngom nañu ci biir journal bi ba mu des man ne man sama ëllëg ci wàllu politique ci PDS la nekk, nekkul feneen fu dul ci Parti démocratique sénégalais. Ci Walfadjri Ousmane Ngom yeggalee fa wax ja. Ousmane Ngom ne li ma daj ci biir PDS ak li ma fa def kenn du ko fa daj, kenn du ko fa def. Kon tey ji su ma neexee ma taxaw ne dama bëgg a jiite parti bi. Wata ye ñu ne ñoom ñi ànd ak Abdoulaye Wade ba ñu wàccee dañu ko yóbbaale, Ousmane Ngom ne ñu moom bokk ci, ndax 2 fan ci weeru avril ca la dajale wata yi ñu ko joxoon yépp dem ba ca l'école police mu gaareel ko fa seeni borom joxe caabi ya. Ousmane Ngom ne loolee lépp la ma ca jublu woon moo di dakkal coow li, te sàkku naa ci sama gaay yi ñu def lu ne mel. Ci xët mu njëkk enquête yéene kay, ministre intérieur ba woon di Ousmane Ngom ne kër ga ñu ma joxoon sax di maison de fonction ba ma wàccee laa ko jël delloo ko seeni borom. Borom réew mi di Macky Sall la ko Serigne Mansour Sy xalifa généralu Tidiane yi di sant mi ngi ci Populaire. Journal bi nañu keroog ba Macky Sall demee seeti xalifa généralu Tidiane yi di Serigne Mansour Sy, la ko Serigne bi sant digal ko ko moo di mu nooy te bañ a yaafus, dëgër te bañ a doon nitu fitna. Fitna ja ca Casamance bokk na ci lu yóbboon président Macky Sall ca Gambie. Ubbil la Soleil yéenekaay bi nañu Macky Sall demam nga foofe ba muy waxtaan ak Yaya Jammeh njiitu réew bu Gambie, waxtaan nañu fa mbiri Casamance. Macky Sall la mu wax Yaya Jammeh moo di dama bëgg ànd ak yow ngir ñu wut saafara ci li xew ca Casamance. La ko Yaya Jammeh njiitu réew bu Gambie tontu mi ngi ci xët mu njëkk la Soleil. La mu ko ca tegal moo di danaa la jàppale te ci lu yàggatul dara da nga xam ne jàppale naa la ci fitna ja nekk ca Casamance. Ca Sédhiou ak ca Mbour am nay wata yi ñu fa jàpp di wata yu bokk ci wata yi ñu ne gaay yi Abdoulaye Wade dañu ko yóbbaale. Walfadjri Grand Place mi ñu ko xëy xamal ñu ne Macky Sall ba mu demee ba xam ne gaay yi caaxaanatuñu, ku leen seetaan danañ yóbbaale oto ye, ca la ne waa gendarmerie ak waa police jóg leen jël enquête bi teg ci seeni loxo. Gaay yooyee ñoo jàpp wata ya. Avion bi fi Abdoulaye Wade yore woon mu di Pointe Sangomar, Macky Sall daf koy jaay. Observateur nañu ca la nar a perte mu rëy, ndax roppalaan boobee 17 milliards Abdoulaye Wade def na ko ci ngir defaraat ko ci. Macky Sall la mu koy jaaye moo di 10 milliards 5, 100 milliards ci marché bi yaa ma neex Abdoulaye Wade bàyyi na ko fi soog a dem. Enquête yi ne kay nañu ci mbiri téléphone yi la dil bu rëy moo dox seen digg Global Wireless ba noppi jël MTL jox ko lépp lu aju ci saytu appel entrant yi. Kii di ARTP moom ñu bàyyi ko ci diggante bi di ko gololoo. Ki rëcc ci golo yi ko doon fexel mi ngi ci xët mu njëkku laas yéene kay di Madiambal Diagne. Journal bi nañu jamonoy campagne bi yàlla baax ne kon jamono ji kenn waxatul ay waxam, la ñuy wax mooy ndem si yàlla Madiambal Diagne. Madiambal ne ñu ci xët mu njëkku journal bi mag sama njaboot gendarmerie daf ñu doon surveiller 24 heures sur 24. Madiambal yammu ca ndax nee na gendarme yooyee benn bés dañoo dem sama ginnaaw kër sullee fa benn saako boo xam ne la ca ne woon moo di ay paaka ak i jaas yi. Borom gourdin yi di cantaakon yi seen njiit Cheikh Béthio Thioune takkati na beneen soxna. Walfadjri Grand Place nañu Cheikh Béthio Thioune léegi juróom-ñaari jabar la am. Observateur nañu ki ci mujj bërki démb la ko takk, 31 at la am, dip informaticienne Mame Bousso Pen la tudd.
Master Office VDN Moo leen doon may seen revue de presse.
Xibaar yi.
Gis-gis. Gis-gis ak la Maison de l'Égypte bu waa groupe NGS, yëngu ci wàllu électronique, électroménager, mobilier de bureau ak informatique.
Ngeen jëf. Ñu daal di kon wéy ci gis-gis tey jii di lan la ñu mën a xaar ci tukki ga nga xam ne Macky Sall amaloon na ko nëgëni kon démb ca réewum Gambie. Ñu ngi ci téléphone bi ak Ndeye Marie Diédhiou, présidente plateforme des femmes ngir wutum jàmm ca Casamance. Soxna si Diédhiou, maa ngi laa nuyu.
Ma fay naa la.
Waaw, ban njàngat nga mën a am ci tukki Macky Sall gi démb ca Gambie ngir wutum jàmm ca Casamance?
Waaw, jërëjëf. Ñun plateforme des femmes bàyyi nañu suñu xel bu baax ci tukki président Macky Sall Banjul. Bàyyi nañu suñu xel aussi ci waxtaan bi fës ci journaux yi. Tukki Macky Sall bi jël na suñu dëkk. Premier dëkk bi mu dem mooy Banjul. Loolu daf ñu yaakaarloo. Bàyyi nañu suñu xel bu baax ci président Macky Sall. Donc li ñu gis ni président Macky Sall jógee Sénégal dem Banjul, daf ñu won ne président Macky Sall bëgg na nu mu gën a gaawee soxal problème mu Casamance, régler problème mu Casamance. Te ñu nit dañ ci yaakaar. Et puis ci képp koo xam ne yooyu sénégalais nga te bëgg nga jàmm, visitu président Macky Sall bi dem Banjul teg na def na doon na yaakaar ki ñun, yaakaar d'abord ki ñun. Et ensuite dañ gis ne président Macky Sall ni mu dooree wax bi ci la nekk ba léegi. Depuis le commencement ba ñu jëkkee waxtaan ak moom, daf ñu ne képp koo xam ne liggéey nañu ci conflit armé, dinaa dem ak ci ñoom, danaa waxtaan ak ñoom, te dinaa ci boole it ci waxtaan bi dëkk yi ñu soxo frontière muy Gambie ak Guinée-Bissau. Donc suñu gisee président Macky Sall tey mu jóg dem Banjul, daf ñu yaakaarloo ne président Macky Sall am na lu mu bëgg a def ci résolution conflit Casamance bi.
Ñu daal di jël beneen auditeur ci téléphone bi, Mamadou Lamine Manga, docteur histoire, auteur bu mu bind, moom bind na téere ci Casamance ak itam la nga xam ne mooy tolluwaay li fii ci mim réew. Mamadou Lamine Manga, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi lay fay.
Waaw, sëñ bi, ndax tukki googu nga xam ne Macky Sall dem na ko ca Gambie, waxtaan ci ak Yaya Jammeh, ak Yaya Jammeh la mu ko ci dig ni kon dina ko taxaw ci wutum jàmm Casamance, ndax loola mën nañu njort ni mi nga bëgg am solution?
Li ma mën a wax mooy que lii tukki la bi nga xam ne mën nañ ko rafetlu, waaye wane na ni que président bi am na bëgg-bëgg pour saafaral problème mu Casamance. Waaye bëgg-bëgg ji mu am commencé doorul ci moom. Abdou Diouf amoon na ko, Abdoulaye Wade amoon na ko. Dama xalaat ni que tey jii nii nit ñi war nañu moytu bu baax a baax li nga xam ne war na mën a niiroo ak parparloo wala bañ a fulal processus de paix bi. Dama xalaat ni que Gambie ak Guinée-Bissau yàgg nañ leen boole ci négociation yi, waaye bu ñu xoolee nit balaa boo amee problème pour sa dëkkandoo jàppale la, day fekk moom mii nii mu xaw la tane. Waaye bu ñu xoolee tey Guinée-Bissau dafa mel ni malade bu tëdd. Ñun Sénégal ñu ngi soox ak suñu problème mu Casamance. Gambie musul am expérience ci wàllu règlement de conflit. Waaye tey jii nii bu ñu jëlee suñu yaakaar teg ko ci ñaar dëkk yi nii, dama foog ni que day doon jumte bu rëy. Te jàmm, bu ñu ne processus de paix, dañ koy xalaat ci diir bu gàtt, diir bu yem ak diir bu gudd. Te yooyu noonu yëpp, dama xalaat ni que ñu mel ni Organisation des Nations Unies dañu am ay émissaires ak ay agents yi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc lool ci wàllu doxu tànku jàmm. Tey jii nii Gambie ak Guinée-Bissau yàgg nañ ci processus de paix bi, waaye lan la ñuy indil? Dama xalaat ni que jàmm boo koy dox, da ngay dooleel processus bi. Noo koy dooleelee? Fekk bu mu donné les moyens, da ngay wut ay moyens ak ay nit ñi nga xam ne ñooñu seen xam-xam dafa màcc ci loolu. Waaye li ñu jot a gis tey jii nii, dafa xalaat ni que peut-être am na bëgg-bëgg la, waaye bëgg boobu dafa war a Macky Sall dafa war a weesu loolu, dafa war a def nga xam ne day weesu loolu noonu.
Yow lan
Mu woo ay nit ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci loolu.
Allo.
Tamit mu impliqué Organisation des Nations Unies, parce que tey jii nii Sénégal loolu la ñu ragal pour impliquer Organisation des Nations Unies. Dañu nekk wooy bu ñu impliqué Organisation des Nations Unies, day woy ni que Sénégal amatul mën-mën wala pas-pas pour saafara problème bi nii. Tamit day joxe beneen image Sénégal bi nga xam ne xëy na ci bitim réew xamee ñu ko noonu. Loolu tax bëgguñu impliqué Organisation des Nations Unies.
Mais tey jii nii bu ñu defee ci Gambie ak Guinée-Bissau, yaakaar ma ni que nañ ci am solution bu ñu bëgg. Te tamit nañ xam ni que problème Casamance surtout problème mu mal développement la. Maanaam tey jii nii li tax ba nit ñi dugg jël ay gànnaay xeex, parce que nit bu jëlee gànnaay di xeex, xam nga ni que mën na ci dee comme mën na ci rey nit, waaye du sagoom. Donc nañ xam ni que dafa am li jur problème bi nii. Loolu noonu bu ñu ko xamee ba pare, fu ñu gëstu ci, ndaxte jàmm dañ koy gëstu. Tubaab bi ñu ngi ne dafa am lu ñu ne peace building, maanaam tabax jàmm. Jàmm dañ koy dox ci diir bu gudd. Dafa am lu ñu ne peace making, mooy maanaam dañuy tabax jàmm ci diir bu gàtt. Dafa am lu ñu ne peacekeeping, maanaam ñaari nit bu ñuy xeex wala ñaari dëkk bu ñuy xeex, mu am ñu ñu yónni, ñu ñu yebal pour ñu taxaw seen digg atte leen. Waaye tey jii nii loolu dañ koy xalaat, mais Sénégal ba tey jii nii amaguñ loolu. Ñu ngi jël depuis temps Abdou Diouf, xëy na ñooñu tey na, mais temps Abdoulaye Wade par parloo fi moo ci ëpp, par parloo moo ci ëppoon. Tey jii nii ñu ngi noonu di dox, ñu ngi nii di dox ci ay tànk yu mel noonu. Donc dañu war a changer politique, ñu xam ni que jàmm dañ koy planifier, dañ ciy gëstu, te tamit il faut chercher les acteurs qu'il faut. Maanaam tey jii nii Gambie bi ñu ko waree jël, il faut ñu xam Gambie lan la ñuy indil. Guinée-Bissau bi ñu ko waree jël, il faut ñu xam lan la ñuy indil ci processus de paix bi. Waaye tant que defuñu loolu, ñu jékki-jékki ne que dañ ci dugal dëkk yi nii sans pourtant que ñu xam ñooñu lan ban rôle lañ ci war a jouer. Dama xalaat ni que loolu dañuy wax par parloo.
Jaajëf, jërëjëf, ñu gërëm ko bu baax. Jël ci téléphone bi Youba Sambou, nekk député libéral, ancien ministre des forces armées. Monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi la fay, di la gërëm ci sa invitation bi.
Waaw, laaj bi mooy yow yaa ngi bokk ci ñi nga xam ni dañoo faree ci Parti démocratique sénégalais, waaye ndax foog nga tànk yi Macky Sall doxe woon démb ca Banjul tànk la yu mën a soññu jàmm ca dëkk boobu?
Jërëjëf, maa ngi rafetlu tànk suñu président Macky Sall bu mu demee Gambie. Vraiment loolu kontaan na ci, te loolu la bëgg pour que Sénégal ak Gambie moo amul relation de bon voisinage, te loolu baax na ci relation diplomatique yi. Maintenant bu ñëw ci suñu problème affaire retraite bu nekk ci fii Sénégal ci Casamance, yaakaar naa ko loolu lu baax la, parce que sa dëkkandoo dëkkandoo am rek moo mun a faj leneen yi. Te ya président Yaya Jammeh depuis temps Abdou Diouf dugal na ci processus bi, également temps Ablaye Wade, même su fekkee yeneen jamono demul comme lu mu war a dem. Yaakaar naa président Macky bu mu demee ñu waxtaan nañu, am na lu ñu sump, ma ngi rafetlu ko te ñaan Yàlla ñu déggoo ci dara pour que Casamance jàmm nekk foofu, parce que ci développement bi foofu jàmm la mun a nekk.
Gërëm. Ñu daal di kon jël ay intervenant bu mujj bi di Ibrahima Gassama, taskatu xabaar la, nekk njiital Zik FM te Ziguinchor. Sëñ bi Gassama, asalaamaaleykum.
Malal, fay naa la.
Laaj bi mooy Gambie ban rôle la mën a jouer digganteem ak Sénégal ba Casamance jàmm am foofa?
Waaw, Gambie nag mënuñu won gannaaw réew moomu, ndax xam ngeen ni booy dem ci yeneen pàcc Sénégal faw nga jaaree fa. Te it Gambie taxawaayam du guleet, ndax depuis jamono Abdou Diouf am na jéego yu rëy yu ñu fa taxawaloon. Ñu ngi fàttali ni jéego bu mujj bu Abdou Diouf daal di taxawal ci ndimbale kii di ministre bu yoroon wàllu biir réew mi di général Lamine Cissé, ànd seeg ministre des affaires étrangères bu Gambie Sidath Diop, mooy benn kuréel bu ñu fi taxawal ginnaaw bu ñu gisee ni ndaje yu ñuy amal ca Banjul, bu ñu amee ay accord yooyu dañ koy nasaxal.
Ba tax na ñu ne woon dinañu tànn ay ndaw MFDC ay ak ndaw armée bi, formé benn kuréel bu ñuy tuddee MOCA pour ñu saytu jéego yooyu. Bu alternance ñëwee nag la ñu faase loolu. Mais tey jii mbir mi soppeeku na, ndax doxalinu conflit bi tey dafa wone ni ñii di woy fippu yi àndatuñu ak kenn, seen njiit yi sax tey dégluwutuñu leen, ndax ñoom ñooy wéyal seen bopp. Boo jëlee Salif Sadio, jël César Atoute Badiate, jël Ousmane Niantang Diatta, tey ñu bëre ci seen kaddu wóolootuñu Gambie, wóolootuñu Guinée-Bissau, ndax ñu ngi leen di dëgg sax ci rajo yi ñuy ne bu waxtaan naree am bitim réew la ñuy dem ca réewum tugal, ndax Afrique sax léegi nee nañu dañ koy jéggi dem waxtaane feneen. Tey ji kon lu ñuy séntu ca Gambie dëgg la, dëkkandoo la, ñu bëre njort nañ ne way fipp yi bu ñu defee fii ay yëf foofu la ñuy jéggi dem laxatu. Xëy na Yaya Jammeh dina dimbale Sénégal taxawal l'arméem ci frontière bi ngeen mën a sàmm kaaraange. Wante nag lu weesu loolu nag Yaya Jammeh mënul jox ndigal way fipp yi di leen ne bay leen suba ñu bay, ndax du moom moo leen di jiite. Looloo tax kon même bu ñu rafetloo li nga xamante ni tàllal loxo la Macky Sall tàllal ko naatangom kii di Yaya AJJ Jammeh, mbirum jàmm bi moom foog naa ni faw ñu tey ci déglu ñëpp bañ ca yàkkamte, ndax mbir mi dafa wone ni tey way fipp yi ñoom rek ñoo mën a dogal, te it ku leen déglu xëy na yoon mën a am foofu.
Jërëjëf Gassama, ñi daal di kon yemale foofa gis-gisu tey bi. Laata ñooy kon ndar kàpp xabaar yi, Ablaye Diop nga delloo ñu ci tàggat yaram, ñu siiwal liste olympique yu nu woowu ngir ñu war a jouer ndi diggante ak Oman ngir jëm ci qualification Jeux olympiques yi.
La Maison de l'Égypte bu waa groupe NGS yëngu ci wàllu électronique, électroménager, mobilier de bureau ak informatique ñoo leen doon may gis-gis.
Jaajëf, kon ni ñu ko waxee laata ñuy ndar kàpp xabaar yi, jàppale ne liste bi Karim Sega Diouf ak Aliou Cissé siiwal nañu ko. Nee nañu woo nañu ca Ousmane Mané ca Jàmbaar la ne di fa football, Issa Ndiaye moom itam dafa góol fii ci douane, Abdoulaye Ba nekk ca Académie Coimbra ca Portugal, woo nañ ca tam Saliou Ciss nekk ca Tromsø ca Norvège, xale bi di Serigne Modou Karambo ca Tromsø la nekk itam di fa jongante, El Hadj Sadi Gueye mi nga ca Jàmbaar di fa jongante, Papa Ndiaye Souare ca Lille ca Tugal la nekk, Victor Demba Bindia moom itam ma nga ca dëkk bu nekk ca Norvège di fa football. Am na xale beneen bu dudd Zarko Touré ma nga ca Boulogne-sur-Mer ca France, woon nañ ca Souleymane Cissé Jàmbaar la ne, Ibrahima Khalilula Seck nekk ca Sas Épinal ca France, jàpp leen tam ni Stéphane Badji moom ma nga ca Norvège di fa jongante, Papa Mali Diamanka ma nga ca Rayo Vallecano ca Espagne, Abdoulaye Sané ma nga ca Stade bu Rennes, ki nga xam ne mooy Moussa Konaté moom itam woolu nañu ko, woolu nañu Kalidou Koulibaly Yero nekk ca la nga xam ni mooy équipe bu nekk ca Portugal. Ablaye na gën a yéeg tuuti, ak Sadio Mané nekk ca FC Metz. Ne itam am na ñaari joueurs yoo xam ñu ngi ci liste d'attente bi, bokk na ca Cheikh Sy nekk ca AS Pikine ak xale bi di Mouhamed Diop nekk ca Nas de Fès ca Maroc. Loola mooy liste ba Karim Sega daal di kon siiwal ak Aliou Cissé, mooy xale yu ne woo ngir ñu war a jongante 23 ci weer bi seen diggante ak Oman ngir qualification Jeux olympiques. Jaajëf, di gërëm Ousmane Diop bu l'Observateur ci ni mu ñu joxee xabaar bi noonu wala fal ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ay baata ngi yuñ fi faram-fàcce woon ci wolofal, bari ñu ñu bind di sàkku ñu leeral ko, muy baatu dog, dogal ak ndogal. Colonel Momar Gueye, ñu ànd ceeg yow, baat bu nekk ñu faram-fàcce ko. Ñu njëkkee ci baatu dog. Lan mooy dog, colonel Momar Gueye?
Mooy loo xam ni dafa nekk benn, ñu séddale ko mu nekk ñaar wala lu ëpp ñaar. Maanaam diw dafa dog yàpp wi, wala dafa dog buum gi, wala dafa dog sagar bi. Dog danañu ko jëfandikoo itam ci weneen wàll, mooy dog kóllëre. Maanaam koo xam ni dafa amoon xaritoo woon ak nit, di demanteeg moom, di dikkanteeg moom, ba mu yàgg mu won gannaaw kooku, ñu ni Muusa day dafa dog kóllëreem ak Abdu. Danañu waxit dog ci loo xam ni nit ku génn àdduna, ñu ni ah, góor gi kat dog na ci timis, góor gi dog na ci timis. Danañu waxit Muusa mii de dafa dog. Dog boobu mooy nga sonna sonn ba mu di la feebar.
Am na tam ñu koy wax tooy.
Foofu leer na, colonel. Ba suba ak jàmm, ñu xool baat ba ca des muy dogal. Bind leen ñu ci wolofal@gmail.com. Ba suba ak jàmm.
Jaajëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Jàppaleen kon ci tënk ni ñaari nit ñoo faatu ci kàngoro yi méningite ca diwaanu Fatick, 45 yeneen am nan fa ay jàngoro ca Diofior. Linguère moom tàmbali ni waat di njàng gannaaw ba nu defee gereew diirub 4 ci i weer, waaye ndongo yi ne seen xel dafa tey ba léegi ci wàllu wi. Sangalkam ñi ngi laam-laame ñu ni kon dañ fay delloo yëfee ca na mel noonu, dindi fa délégation spéciale. Jot nañ ci ànd ak kii di Ousseynou Thiam, bokk na ci biir xabaar ñaareelu pàcc bi jëmoon ci wàllu biti réew, wàllu tàggat yaram, ñambaas nañ ca la nga xam ne moo jàppoon ci yéene kaay yeeg gis-gis. Lii kon ci tënk mooy xabaar yenn yoo xam ne amoon nañu yéene jukkee ndikk ci diggu bëccëg gi. Abdoulaye Diop mu nekkoon ci wàllu xarala wi, Malal Junior Diagne ci kaddu gi. Buur bi Yàlla borom bët bu bi mu làq leen fu yàq yeggul te musal leen ci pexe waa kër ñàkk.